Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, dëgg la. Tey li xew tey métit la, tiis la ci sunu rakk, sunu xarit di DJ Boubs, nga xam ni papam moo ma ko jàppaloo woon. Ñu ñoo bokkoon dëkk Medina. Papam bii génn àdduna nii moo ma jàngal école cycle primaire, doon sama maître cycle primaire bi yëpp. Donc li ñu boole bien avant musique la. Donc ba tax na bés bu duggee ci animation sama kanam la. Mu nekk xale bu baax, bu am coloré, boo xamante ni lu ma mës a nekk daan na ma topp de région à région. Ba tey mu surnommé ma le chef d'état-major général des ambianceurs. Donc sama coloré moom lu yàgg la. Bu neexee gis naa ko changé wul. Nit la boo xamante bi mu amee, bi mu ñàkkee, ni mu menoon bi mu amee changé wul, nekk nit ku baax. Tey bu amee naqar nag, naqar bi dañ koy bokk ak moom. Ki fi jógee doon ku baax, doon sunu nijaay, doon koo xamante ni ku am yërmande la, ku xaritoo woon ak man, macha Allah. Moo tax bi ma ko yëgee dama daal di daw rek jubal si, rien que xam ne rek tey dëj bi suñu dëj la. Te it ñoo ngi koy ñaanal bisu àjjuma bii nga xam ne si lañ koy denc fii ci Barsax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, te sarax si yàgg si loxo, te si njabootam gi loxo, macha Allah. Muy Boubs di Pape Doudou, ñoom ñëpp, toute la famille, maa ngi leen di jaale seen sunu nijaay ji fi jóge, muy monsieur Diallo. Donc Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci weeru Kazu Rajab bii ñu nekk, muy weeru Sëñ Fall.
Amin. Sànq yaa ngi koy wax ci ay kàddu, nga ne waajur bu góor ki nga xamante ne moom mooy DJ Boubs jot na la jàngal école primaire. Lan moo la gën a marqué ci sa passage vie boobu noonu ak moom?
Moom bi ma duggee ci musique, toujours da doon wax naan Boubs amel naa ko mbubb. Ndeysaan, fu mu ne fu Boubs ñëwee mu ne ko ana Fallou, sama mbubb mi na ko indi ba léegi. Li may regretté kañ mooy li ñu gisewul ba mu faatu quoi. Sànq bi ma jotee Boubs, loolu laa ko wax, dama ko ne ah, sama nijaay di amel naa ko mbubb boobu ba léegi maa ngi waaj pour ñëw seet si ko. Bi mu déménagé Medina ba léegi gisante wuñu, mu dem Géejawaay fi mu nekk nii. Ba tax na relation yu am solo la ñu amoon mag moom. Mu bëgg ma nag, doon ma encouragé ci musique bi, doon ma jàppale, doon ma ñaanal à chaque fois, ndax ñooñu ay kilifa lañu. Nit nag ku la jàngal, li ñu naan sëriñ bi la jàngal, munoo ko fay. Ñoo ngi koy ñaanal xam-xam ba mu def si ñun ba tax ñu mën a fer ijji, xam, mën a lire, mën a comprendre lu bari. Yàlla na ko Yàlla fay, fay ko, fay ko njabootam.
Li ñu indi moom xam nañ ko, ndax tiis bu metti metti moo dal suñu kaw, te tiis moom kenn du ko miis, bu gën a bees rek gën a metti, loolu moo fi am. Mais fi mu dal tamit ci kenn ci ñun, muy Boubacar Diallo alias Boubs, te ñëpp xamoon diggante mag papa. Boubacar du mës a ubbi antenne ba wàcc antenne te tuddul papam wala tuddul yaayam, tellement que dafa jege woon ay waajuram, fonkoon lool ay waajuram, te aussi voilà, di sàppante lu bëri ak ay waajuram. Kon nag li dal ci kawam métti na trop ci moom, ndax góor gi tëddoon na nelaw, tëddoon na naam, wante ah, yaakaar jullit mooy toujours tëdd moom, ku tëdd moom Yàlla na fëgg noppam rek. Waaye nag Yàlla aussi moo def li gën, mooy maanaam jël na ko, moom moo ko moom. Kon nag groupe E-Media bi ñu ko yëgee tey ci suba ba léegi, ci taxawaay boobu lañ nekk. Naqar bi ci kanamu ñëpp, boo ko xoolee da nga koy xam, ndax ni Boubacar toll woon ci kër gi, ndax tamit liggéey bi muy liggéey ci kër gi, ba pare tamit muy kilifa ci kër gi. Waaw, mu yore banqaas bu am solo, waaw, ba nga xam ne peut-être bon, lu ko dal rek dal ñu, lu ko metti metti ñu. Te tey nag naqar la ñu xëyee ci kër gi. Naqar boobu nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, wante nag moo tax kër gi yëpp ñëw nañ fii ci armeel yi. Tey ñu ngi koy xaar pour def li war a maanaam denc waajuram bu góor, di waajuram bu baax. Góor gi Diallo ku baax la woon ci ñun, ku tabe woon la ci ñun tamit, parce que il est généreux en termes d'idées, il est généreux en termes de di ñu nettali ay jaar-jaar, di ñu woon aussi Sénégal ni mu dëkkoo woon démb ak ni mu mel tey. Il est parti à 80 ans, mais dafa meloon ni xale ci ñun, dafa meloon ni suñu morom, parce que fu mu toll ci jamono day waxtaan ak kenn ci ñun, day saafante ak ñun, di ñu xelal, di ñu omat, di jubbanti.
Ci waxtaan ak ay doomam, moom ak ay doomam, kër ga vraiment c'est une belle allégresse moo fa amoon. Ce qui est rare dans les familles d'aujourd'hui où peut-être chacun est devant son portable et mais c'était un enseignant émérite aussi. Donc loolu mu def ci doomam yi, kenn bettuñu, en tout cas ñun immédiat, parce que on sait que c'est un enseignant ku amoon yitte ci njàng, ku amoon yitte ci njàngale, ku amoon yitte aussi ci xam-xam bi ñu war a sol xale yi, ba nga xam ne pour moom les médias d'aujourd'hui, bu fekkee ne peut-être bon Yàlla xiir na leen ci lu baax, du ñu remplacer ay enseignants, mais dañuy jouer rôle enseignant tamit, parce que au-delà de divertir, il y a également à former les gens, mais il y a aussi à informer les gens, te loolu média waru ko réere mbir. Kon nag tey ñu ngi benn par benn suñu mag ñu baax ñi ñu ngi dem, wante nag médias yi war nañu di gën a xam aussi peut-être bon lan mooy wareefu mag ci dëkk, ba nga xam ne peut-être bon de temps en temps ngeen dem di nemmeeku ci ñooñu, ah balaa muy yéex.
Tout à fait. Également, sans que ñu dégg ko ci say kàddu, vous avez eu à pratiquer l'homme. Tey jii nii, ban message bu mu la mës a jox wala benn conseil bu mu la mës a jox, ban moo la ci gën a marqué?
Mais ñaar ba ñett. Benn bi mooy droiture, parce que pour moom nit ki droiture am mu ngi soxe ko ci këram d'abord, kër gi mu bi mu cosaanoo. Nit ki foofu lañ koy tëggee, foofu lañ koy mooñee, foofu la ko ay waajuram di mooñee. Kon nag te waajur defe naa du xiir doomam ci lu bon. Kon nag waajur bu nekk bu tëggee doomam, mooñ ko, defar ko ba génne ko ci àdduna nag, léegi nag muy dem di saafonte ak ay moromam wala ci dugg ci mbedd yi, kon xëy na day wane waale boppam, day wane waale aussi jikko yi nga xam ne parents yi def nañ ko ci moom. Et à l'image de Boubacar Diallo, Boubacar, c'est un homme respectueux, c'est un homme qui salue, c'est un homme de grande générosité, disponible, à l'écoute et puis actif et très disponible. Donc yii yëpp nag góor waajuram ju góor def na ko ci moom, ba nga xam ne peut-être bon voilà ñu bëri Boubacar neex deret rek lañ ko xamee, même naxaram sax du la ko won. Waaye tey nag am na naxar, tey am na naxar, parce que peut-être bon xaritam, waajuram, dendandoom ak aussi peut-être bon ki nga xam ne kii moom lay saafante lu bëri, moom moo dem. Te tamit moom moo ñàkk, parce que moom mooy daaw. Donc lii lu metti ku mel ni Boubacar rek lay dal, ndax jullit la, nangu na ndogalu Yàlla. Donc lii bu ko dalee day xam ne peut-être bon Yàlla moo jël li mu moomoon. Mais góor gi tamit wane nañu yeneen tegtal, ndax c'est un enseignant émérite et qui n'a jamais levé les pieds sur l'enseignement. Fu mu toll mu ngi nemmeeku njàng mi ak njàngale mi fan la toll, di wane ne tamit peut-être bon xëy na xale yi li ñu nekkee tey, peut-être bon di jàng tey duñ jàng suba, ginnaaw suba duñ jàng. Loolu xëy méttitu na ko, waaye xëy na amu ci woon kattan pour mun ko ndagam dafa jëm mag, xëy na naqar rek la ci am. Waaye bu doon sagoom peut-être xale moom fu mu bu mu tolloo ci ñu koy solal xel, ñu koy solal xalaat, ñu koy solal xam-xam, warul am ay dog-dog. Donc warul am ay grève répétitive di dem bay ñàkkal xale yi peut-être bon voilà continuité, rupture yooyu di gën di yàq xale yi ba nga xam ne duñu mokkal dara. Donc moom en tant qu'enseignant émérite, franchement bokk na ci message yi mu doon joxe. Ba pare aussi di wan ne médias yi seen rôle war na nekk un rôle d'enseignement, d'éducateur, de redresseur de tort, ba nga xam ne peut-être bon aussi ñu am sutura, di am ay keppaar yi nga xam ne peut-être bon keppaar yu war a mën a fréquenter la. Foofu aussi xale yi ñu leen di xir ñuy dem ci yooyu, moo gën ñuy dem ci yi nga xam ne peut-être bon voilà lu safaan ak moom rek la ciy dem. Loolu amul solo. Nañu xoolaat suñu bopp, ñu xam ne peut-être bon dëkk bi sori na, jikko yi peut-être bon aussi commencé nañu weddi la fi mag ñi gasoon suul. Kon nag yéen xale yi tey war ngeen di demaat ci param ñi nga xam ne ñi ay ëtt yu baax lañu, ñu leen di xiir ci li ñu xamoon démb ak barki démb, te c'est ay mag déposé ko ci ñoom, ñoom it ñu war ko mën a transmettre comme un relais. Mais yéen nag aujourd'hui yéenay la les enseignants modernes, parce que li may wax ni xëy na 10 personnes, 15 personnes dinañ ko baaxoo, mais donc média am na puissance ba nga xam ne wane leen lu baax, wane leen li yokk réew mi, waaye bu leen wane luy wàññi réew mi, parce que liy wàññi réew mi peut-être bon du sax ñun sax duñ ci suñu gis suñu bopp.
Lépp daal, ki nga am naqar, ki nga am bànneex, daf lay teewal. Ñu ngi ñaan Yàlla xare àjjana waajuram bu baax wi, ndax doomu aadama lii rek nga am ci àdduna, mooy que ni nga oyof yëg ñëpp. Bu dara amee rek ñëpp dinañ la wuy si, ndax li ñu naan sénégalais yi kenn moomu leen quoi. Donc boo yëgee doomu aadama yi, wàccee sa bopp rek, loo bëgg rek Yàlla suñu borom daf la koy defaral. Ñu ñaan Yàlla may ko fan wu gudd, vraiment xare àjjana waajuram bu góor bi. Moo la moo waral suñu teewaay rek, disponibilité moo tax rek ñëpp teew, bàyyi li ñu jàppoon yëpp. Man dama nekkoon ci yoon, ñu wax ma ko, ma retourné. Donc Yàlla na ko Yàlla taxawu te
Amin. Ñu gis ni également que témoignage yi yëpp, ils sont unanimes. Ñoom ñëpp ñu ngi naan que pa bi nit ki nga xamante ne dafa yar ay doomam, Te ñu ngi koy gis ci ay jikko yu DJ Boubs am, ndax ñëpp boo tuddee DJ Boubs, ñu ngi wax yaru ba, ñu ngi wax tey bi, ñu ngi wax disponibilité bi. Yow, fan ak fan nga jaar ak ki nga xamante ne mooy DJ Boubs?
Waaw, moom actuel moom, xam nga dafa fekk sax sama sœur lay sëyal quoi. Sama sœur moom mooy Jaara, donc sama mag la. Man dama war a teew, man dama war a teew daal, c'est normal. Aussi seen waajur bu góor vraiment dafa yar ay doomam. Du Boubacar Diallo rek moo mel noonu, parce que aussi tamit Boubacar Diallo ñoo bokkoon dëkk Médina. Waaw, mu nekk nit ku baax quoi, nit boo xamante ni am na personnalité aussi ci li muy def. Te àdduna lépp looy def rek da nga ciy boole personnalité ak dignité, ba pare aussi nga wàccee sa bopp, boole ñëpp ci sa bopp, yemale ñëpp. Parce que boo bëggee rek ndey ji, boo bëggee doon ndey ji seex, da ngay yemale ñëpp. Donc loolu moo waral teewaayu ñëpp. Te waajur lii rek am ci ay njabootam, yar leen ba def ci ñoom loo xamante ni même bu dëddoo sax xelam day dal. Waaw, mais boo jëlee say doom bàyyi leen ni bàyyi ma yi, toppatoo woo leen, dugaloo leen ay école yu baax, ñu jàng, xam seen bopp, xam seen valeur. Te doomu aadama day xam valeur am quoi. Li gën a am importance ci doomu aadama mooy xam sa valeur. Te waajur bu nekk sàmm nga, ndax Yàlla suñu borom dafa ne ci xadis: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Doomu aadama bu ne sàmm nga, te sàmm bu ne dañ lay laaj nan nga doon sàmmee say njaboot. Donc il faut waajur yi jël ay mesures yu leer ci seen doom yi. Ñii ci déjà nouvelle technologie bi, ñu ngi bàyyi xale yi ñuy def di n'importe quoi, te loolu ëllëg ci ñoom lay répercuté wu. Aussi yéen yaa waajur yi, ñoom la Yàlla suñu borom di laaj. Kon nañu yar seen njaboot yi, teg leen ci chemin bu baax, jàngal leen alxuraan, di leen xiir ci jaamu Yàlla, parce que loolu la suñu borom di laaj. Waajur bu nekk rek sàmm nga ci sa doom. Ñuy moytu àqu waajur ak doom, di woy ci àqu doom ak waajur. Loolu daal vraiment daal buñ ci mënee bàyyi xel te xam ne àdduna bi, gis nga bi ñu taxawee fii depuis 15 heures, nit ñi ñu ngi dugg ko génn. Mooy que ni actuellement àdduna bi jeex na quoi. Nañu dellawaat xel yi, yaru te jàppalante, gën a wàccee suñu bopp daal. Macha Allah, kontaan naa.
Voilà, macha Allah, wax nga lu am solo. Fu may mujjee ak yow rek mooy comme sànq ni nga ko tuddee, technologie bi dafa am doole jamono ji. Ñu gis ni que également yéen artistes yi da ngeen cee am benn part bu très très importante. Yéen artistes yi également, lan ngeen mën a jouer ci éducation li nga xamante ne mooy xale yi?
Waaw, li ñu ci mën a jouer mooy que ni mën naa ne ñun ñoo ci am part de responsabilité bu xaw a doy waar. Mooy que ni dañu war a xool lépp luñ ciy def rek, war nañ ko seetaat quoi, parce que liñ ciy def moom la xale yi di roy. Waaw, ñun li ñu naan musicien, c'est comme un messager quoi, tu vois. Yow da ngay développer ay messages yoo xamante nit ci dañ ci war a yaru. Même boo amee yow, parce que voilà, man mënuma gis sax concevoir artiste boo xamante ni tu vois di n'importe quoi yoo xamante ni yow doo ci opposé wu nga wax ci quoi. Xam nga, parce que xale yi li ñuy gis dañuy yaakaar ni loolu mooy dëgg. Xale yi bu ñuy gis kuy def di n'importe quoi, dañuy yaakaar ni kooku noonu. Te actuellement mooy def lu bon. Leneen la léegi booy def lu bon ngay gën a feeñ ko booy def lu baax. Mais kon ci ban monde lañ nekk léegi nag? Artistes yi ñoom ñoo war a xeex loolu. Ñi nga xamante ne ay porteurs de voix lañ, nit yi am nañ sa complexe, je sais pas, nit ñi par exemple dañuy am complexe. Man booy am complexe sax, pour man amal complexe jaamakatu Yàlla, mais mënuloo am complexe koo xamante ni, parce que ñun ñëpp ci affaire àdduna lañ nekk, amul njariñ, amul sens quoi. Xam nga, ñu jéem a yar nit yi ci seen comportement, te xam ni lépp loo fi def tey, ëllëg day feeñ ci say njaboot, parce que say njaboot dinañ jàkkaarloog yow di mer, te alors que li ñuy mer dañuy gis li nga daan doxalee ci àdduna, ci melokaan yi nga daan yor ci biir internet, parce que lépp day des. Ñu moytu di bàyyi xel loolu, parce que suñu njaboot yi ëllëg dañuy seetaan. Donc loolu laa bëgg gars yi jël ci ay mesures, artistes yi gën a solide, gën a xool li ñuy def, ñi leen di àndal bëgg leen, ñu yar leen, xool tam seen comportement, di leen lii baaxul, bàyyi leen ko. Waaw, mais bu fekkee ñoom ñoo leen di encouragé ci loolu aussi tamit, Yàlla nañu ci Yàlla musal daal vraiment.
Amiin.
Maa ngi lay nuyu d'abord soxna si, di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu ñëpp ci Yàlla ñu jógee, ci suñu borom la ñuy dellu. Alors comme ni ko waxee nag, tiis la, tiis lu dal suñu kaw, dal ci Sénégal, parce que DJ Boubs moom, je pense que ñëpp la bokkal. Man sax dama ko bañ ba doomi réew mi laa koy woowee, parce que relation bi nga xam ne am na ko ak nit ñi, parce que wax DJ Boubs noonu lay njëkk wax: nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku tey la, mais nit ku mën nitam la, nit ku jox cër nit. Donc moo tax tey bu tiis dalee ci kawam, mënuñu dul masawu, mais tam bàyyi lépp lu ñu jàppoon, ñëw bokk naqar bi ak moom wala bokk tiis bi ak moom. Sama relation ak moom nag relation bu yàgg la, parce que je crois que di bu ñu xamante léegi def na 10 ans, te bi ma ko xamee ba tey boobu bokk ñoon sax di liggéey ci laa ko xamee, mais nit ba ma xamoon il y a 10 ans de cela ak tey jii nii même personne bi la. Boo gisee day foo kafre, sëkk ak ñëpp jàmm, mais yéen ñëpp jàmm. Je pense que tey loolu moo tax nga gis mbooloo mi yëpp nekk fii, ku la réer ci kilifa mu ngi fi.
Kon loolu day firndeel également la dimension de l'homme, mooy DJ Boubs relation bi am ak ñëpp. Mosoo dégg ku ne la ne Boubs moom wax lu ñaaw, wala nga dégg ku la ne Boubs moo wax lu ñaaw, wala nga dégg ku la ne Boubs moo def lu ñaaw. Donc dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Et puis sunu papa ji génn, ñu ñaanal ko sunu borom xare ko aljana, aljana firdaws, parce que nag ku nekk bëgg nga am doom bu mel comme Boubs, ku nekk boo si ñoon di nga am ku mel ni Boubs sa kër wala sa famille. Donc lii bu dalee ci koom, mënuñu lu masaw ko, parce que bu ñu sañoon moom du am benn naqar, mais nag comme naqar ak àdduna ñoo ànd, bànneex ak àdduna ñoo ànd, comme ni ma ko waxee sànq, ñun ñëpp ci borom lañu jóge, ci moom la ñuy dellu. Donc dañ koy sant, parce que moom àdduna moom loolu rek la, da ngay sant rek, bu neexee nga sant, bu mettee nga sant. Ñun loolu la ñu xam, ci loolu la ñuy jàng. Boubs dafa nit ku baax. Tey boo xoolee tey au niveau de la rajo et à la télé, ñëpp dëj bi dañ affecté, parce que ñu koy ce matin, bi ñu ko yëgee ce matin ba tey, ñëpp dañoo bàyyi lu ñu jàppoon, ñëw fësal seen coloré ak moom, mais fësal seen xaritoo ak moom, mais fësal seen relation bu rafet bi ñu am ak Boubs ak sa famille. Donc loolu moo tax tey ñun ñëpp ñu bàyyi lu ñu doon def yëpp, ñëw fii fësal suñu coloré ak moom, mais bokk tis ak moom, parce que papa Boubacar Diallo papa ñëpp la, parce que Boubs nitu ñëpp la, frère yu ñëpp la, xaritu ñëpp la, nitu ñëpp la daal. Moo tax tey ñu ñëw fii, macha Allah, ci fii, mais di ko jaale sa femme, di ko jaale yaayam mère Ndioba Konté, di ko jaale ses frères ak ses sœurs yëpp, parce que ñoom ñàkk nañu, mais xam naa ni ñàkkuñu, parce que paa bi fi mu leen féetewoon, Boubs dina leen ko féete ba mu jeex tàkk, parce que comme li ñuy wax rek, mag moom bu matul mag rek di mag, te moom mag la, mag bu mat mag, waaye itam nit la, nit bu mat nit, waay la, waay ju mat waay. Ñu koy masawu bu baax a baax ci tiis bi ko dal nii, di ñaanal way dawlu suñu borom xaare ko àjjana firdaws ak mboolem jullit, incha Allah.
Parce que sama collègue de service la, ñoo bokk nekk ITV. Bon, muy suma rakk di suma xarit. Relation bi nag jiitu avant ay télévision ak yooyu, parce que moom mi ngi dëkk Cité des enseignants, man maa ngi dëkk Pikine. Ñu xamante, xamante bi yàgg na, war na mat ay 30 ans. Mais muy nit ku baax, di nit ku mën a garder relation, di nit ku mën a jàppale nit. Li ñëpp di wax rek, ah, fi ne nii li ñëpp di wax rek, ñëpp répétition lay doon. Boubacar ñëpp la seqal jàmm, parce que moom ci boppam dafay nit ku baax. Bon, donc lii ko dal nag muy papaam bi mu ñàkk tey. Bon, papaam da doon xaritam aussi. Paa bi daf daan wax: "Yéen du ngeen samay doom, samay xarit ngeen." Góor gu baax, góor gu lewet, góor gu yiw. Et puis mu nekk un enseignant. Góor gi jàngal na borom kër yu bëri, góor gi moo leen jàngal. Nekkoon un éducateur, doon na nit ku yiw, nit ku baax. Vraiment dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare àjjana. Mais nag dañ ñi bu néew amee ñu koy yóbbu armeele, oto yi bari, ñu ko gunge bari, ka dem ku baax la. Mais sigil ndigaale su baree nag, ñamu bàyyee baax. Ça veut dire kon Boubacar ak ay rakkam ak ay magam, ñoom famille bu baax la ñu. Boubacar mun nañu sax ay rakkam ñoo ko gën a baax. Tellement xam nga Boubacar seen i baax, mais ay rakkam ñoo gën a baax. Ñoom Pape Doudou, ñoom Sele, su ma limee ñoom ñëpp benn jikko lañ yor. Koo ci gis dafay ree, am jàmm, kafree, loolu la ñu xam. Bon, ñu koy bokk ak moom metti bi, parce que duñ ko war def naqar, parce que Yàlla moom bu la tegee dara, boo ko naqarloo ëllëg da la koy tegaat. Mais nag am nga droit mettit lu ko. Ñu ngi koy ñaanal, di ko jàppale, wan ko ni rek ñoo bokk ak moom li mu ñàkk, ñu ngi ci ànd ak moom ci metti bi, di ñaan góor gi Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Boubacar aussi ñu koy wax ma gën a muñ te gën a góorgóorlu. Man mi suba laay ñaanal sam papa, le 19 février 1997 la gaañoo, suba suba laa koy ñaanal. Donc kon ku la mujjee waajur rek moo la ëpp naqar. Bon, àdduna noonu la, demal maa ngi ñëw. Ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak ndey fi fekk yëpp ak yi ko fekk. Di rafetlu aussi seen liggéey, yéen a ngi góorgóorlu bu baax, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amiin, amiin.
Merci ma fille.
Jërëjëf, yéen it ñu leen koy jaar ndax yéen a bokk média yi, ndax de média nag Boubacar koo xam ci yaram, tegginam, yaatalam ak bëgg nit, ak tamit am objectif ci li muy def, parce que yéen ñëpp ak moom benn ngeen, ay nit la yoo nit ngeen yoo xam ne ci nit ñi ngeen di xëy information ak ci wax. Kon yéen ñëpp ñu leen koy jaal. Suñu baay boobu Abdourahmane, am nañ ci yaakaar ci weer wi ñu ne ci Kazu Rajab, ba pare muy ajjuma ak takkusaanu ajjuma. Loolu defe naa am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Dafa am ñoo xam ne nag kenn dootu leen jooy. Nit ñi bu ñu am na demin yoo xam ne doo jooy ko, mais da ngay profité ñaan ci, parce que am na ci Yàlla def. Dina naqare ci xol, waaye ñaan ci dafa am solo, ñaan ci barkeem dafa am solo, ndax fii ñuy wax ni ñu ngi ci tàkkusaanu àjjuma ci weeru Kazu Rajab. Ku ne xam ne Kazu Rajab weer la. Kon suñu baay boobu, Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Àdduna nag ñëppay tàggoo, ndey ak baay, doom ak doom ak doom ak waajuram, jëkkër ak jabar, collègue ak collègue, ñëppay tàggoo. Gis nga fii ñu génne léegi, ku gontuwul ñëw fi rek di nga xëy ñëw. Te xool leen ñi ci biir yëpp, kenn diwul fi sa bopp. Looloo war a tax ñu xoolaat suñu bopp te xam ne nit kenn mënul kenn. Ñun ñi fi taxaw yëpp, kenn xamul kan mooy mujj ci, kenn xamu ko. Ñun ñii ñëpp, man xaw ma bu ma fi jógee ñan ñoo may gunge ci yéen wala ñeneen ñoo may gunge. Lu muy firi mooy nañu yéenante jàmm, nañ leen yërëmante, nañ leen jàppalante. Jamono ji lëndëm na, metti na, te àdduna boo koy xool dara neexu ci, dara neexu ci. Sunu borom li muy def mu ngi koy def, mi ngi jël. Te loolu la ñu waxoon, daf ñu ne woon dinaa leen tàggale yéen ñëpp, maa leen di bind teg leen ci kaw suuf, waaye maa leen di tàggale. Yaag sa yaay di ngeen tàggoo, yaag sa baay di ngeen tàggoo, yaag sa doom di ngeen tàggoo. Waaye li ci am solo mooy góorgóorlu ba tekki, ba bu sa baay génnee àdduna wala sa waajur nga mën koo taxaw. Boo gisee Yàlla nañu yar doom yi, nañu yaral sa doom. Xam nga lu tax? Pour bu ëllëgee boo fi jógee am ku la ñaanal. Ndax waajur bu xasee dem, heure boo jullee war nga ko ñaanal. Ndax Alxuraan a ko wax, bu guddi àjjuma, guddi altine bu ak bu jotee, ñoom ñëpp dañ leen di génne, ñu taxaw di xaar seen cadeau. Cadeau yi mooy lan? Wallahu xat ji la njaboot gi defal. Xoola, am na ñoo xam ne dañuy toog ba fajar bu kenn du leen ñaanal. Bu ko defee malaaka yi bu ñu ñëwee dañuy ne leen dem leen, dellu leen, yéen xanaa liggéeyu leen dara ci kaw suuf. Kon loolu moo war a tax ñun ñëpp ñu war a góorgóorlu bu baax, jàng baax, di def lu baax. Loolu daal laa doon profité leen ko jaale. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Dakar, Dakar yaa ngi fii.
Sama kilifa la ci liggéey bi, waaye kilifa laa ci deret, ndax dénk na ma boppam, waaye mooy sama kilifa ci liggéey bi, ndax suma directeur bi. Kon lii bu amee, ñun ñoo ñàkk, ñun ñoo ñàkk. Te ku ne xam ne Boubacar, benn minute Boubacar rek dafa précieux ci liggéey bi. Ñu bari soxla, ñu bari yittewoo Boubacar. Boubacar day daw rek, day daw rek, day daw rek. Ñu bari sax ñi ngi daje Boubacar te duñ ko xàmmee, parce que du jël oto sax, day yàq ba jël scooter yi, ci lay doxee ay soxla. Bu mel noonu nag dañ koy ñaanal Yàlla, te Yàlla taas ci barke boobu moo ko papa Doudou mi ñu bokkal liggéey bi ak Sele bi ñu bokkal liggéey bi. Li nga wax dafa am solo. Doom la ju baax, doom la ju baayam gërëmoon, doom la ju daan gisee baayam. Kon loolu tey góor gi dem na, day jàngalekat te bokk ci jàngalekat yi nga xam ne après l'indépendance, boo gisee ñu naan enseignant, góor gi Abdourahmane Diallo ak génération kilifa yu bare ci réew mi, ñi ñoo leen jàngal, ñii nag ñoo doon ay enseignant. Kon ce qui veut dire que borom xam-xam dem, kàggu dem na, mémoire dem, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.